Guédiawaye ngand na nag, ville la. Am na yeneen communes yoo xam ne ñoom ñoo war a defal seen bopp, mais moom ville la. Te pourtant, honnêtement, moo ngi ciy góorgóorlu ci li ma xam, parce que dama koy laaj ne ko: lan nga defal sa gox? Parce que ñu nekkuñu fi, gis nga, yëfu politiciens yooyu ay jamono di xool ndax dama ànd ak yow rek. Non, nekkuñu ci logique boobu. Nañ lay laaj lan nga def, parce que man mii di wax ak yow, candidat la woon ci élection locale yi passé, mairie Sicap Liberté. Kon suñu xoolee ku yor gox, yor mairie, dañuy xool nan ngay doxalee gox bi. Centres sociaux bu bees bi mu tabax, R+1 la. Donc c'est-à-dire tamit il faut que léeg-léeg politiquement ñuy xool aussi nit ki tamit li mu def as néew lu baax, ñu koy teg ci kaw table bi, xool loolu aussi nan lañ koy jàppale ba mu gën a dem. Parce que fii politicien mënul wax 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 ba nit ki du jóge ci mandaam, du jóge ci mairie ba tant que mandaam jeexul. Loolu aussi dafa jar a bàyyi xel. Nit ñi ci seen fin wu mandat rek nañ leen di évaluer, xool ndax population bi dala fi bàyyat wala du la fi bàyyat. Pour revenir par rapport ak ministère de l'Intérieur bi nga xamante ni njot ñenn ñi nga ne njort nañ ni que dafa mel ne lu seetaan par rapport ak yenn attaques yi nga xamante day dem vers ñoom yu jóge Pastef. Je dis que loolu malheureusement c'est archi faux, parce que je suis témoin oculaire de pas mal de choses dans ce département. Su ma jëlee premier jour caravane département de Dakar bi nga, parce que je suis dans le directoire de campagne, amul lu ñuy décider soo ma jant soo te yéeguma ko wala xaw ma ko. Pour wax la tamit Pastef nu muy imprégner ses alliés. Ñu ñëw ba ñu ñëwee ba ci deux voies BRT bi côté Sacré-Cœur, ñu jekki-jekki, bugguma tudd tur, waa këru ñenn ñi attaqué ñu, parce que y a pas de fumée sans feu. Nañu waxante dëgg, dara su amee dafa am lu ko waral. Donc loolu ba mu amee, riposte am na, riposte boo xamante ni jógewul ñun ci directoire de campagne, jógewul ci Abbas Fall. Abbas Fall, moment boobu muy wax te après le lendemain jéggulu na. Moment boobu muy wax fekk na booy ñoom commencé nañ sax di def di riposter, parce que affaire xale bu góor la, dañ leen koy nangul, mais après rappeler leen à l'ordre. Pour dire quoi? Caravane Ousmane Sonko bi ñu attaqué ba Malick Gakou, président Malick Gakou damb, lu ko waral? Kan moo ko attaqué? Waa Pastef ñoo attaqué Malick Gakou. Est-ce que loolu am na cohérence? C'est-à-dire après am na wax yoo xam ne pour man waruñu ci attardé. Li ñu war a wax mooy lan la ñu war a mën a def ba Assemblée nationale bii kenn ku ne di ko xëccu, nan lañu war a mën a def ba concrétiser li nga xamante ni moo ñu fa yóbbu. En tout cas ñun ñi nga xamante ni ñooy coalition Pastef, dafa am lu ñu fa yóbbu. Te li ñu fa yóbbu mooy légiférer le développement. Li ñu fa yóbbu mooy li nga xamante ne moom lañ daan digge di ko wax Sénégalais yi, di wax waxu projet, nit ñi naan projet, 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 projet. Projet boobu noonu, quintessence bi mu am, nan lañuy fexe ba lépp loo jël ci wàllu njàng, lépp loo jël ci wàllu santé, lépp loo jël ci wàllu environnement, ci employabilité, ci entrepreneuriat, ci économie numérique, lan lañuy fexe ba am ay loi yoo xamante ne suñ ko tegee, allah kulli alin réew mi day développé, day naat. Waxuñu nag day naat fii ak 2050 comme ni ko ñenn ñi bëggee yàq. Waaw, Sénégal 2050 référentiel la, vision la, mais dans même Sénégal 2050, il y a ce qu'on appelle la stratégie nationale de développement ci biir Sénégal 2050. Te loolu ci 5 at yi la. Dañ ne la 5 at yi nii nañuy développer Sénégal. Pourquoi ñenn ñi bëgg jël 2000 baat 2050 rek naan non, 2050 est-ce que dinañ ko fekk? Non, dafa noonu loo xamante ni léeg-léeg politique dañ koy war a jël tegee ko ne la di waxtaan ci wàllu développement. Et may fàttali ni que tey su ñuy dem bay wax waxu stratégie nationale de développement, dafa am loo xamante ni dañ ko saytu ñun ba ñu ñëwee toog. On parlait du projet de, mais dafa am lu ñu saytu bay soog a wax les huit pôles yi ngeen di dégg. Huit pôles yi, defe naa ne Ousmane Sonko lépp moo ngi koy tari, nit ñi dégg nañ ko, comprendre nañ ko. Dafa am ci benn diagnostic bu mu jugee bu ministre bi def, Moussa Balla Fofana, que je salue de passage. Ba mu ñëwee, gis na ni que Sénégal, territoire national du Sénégal, li ñuy wax planification, 10 % kese moo am planification ci territoire national bi. 10 %. Sénégal ni mu toll, on te parle de 196 714 kilomètres carrés. Gis nga loolu nu mu ngandee. 10 % nga ci jël ci territoire boobu, dans ci superficie boobu, def ci planification. Waa 90 % yi, soo amulee planification, nooy xamee gox bu développé ak gox bu développé wul? Loo dem jëli ay fonds, loo am plan Sénégal émergent, plan Sénégal émergent, te amoo planification sur les 90 %, Sénégal du développé. Di nga njott ne di nga romb ay immeuble, di nga romb ay pont, mais est-ce que réellement touché nañ le problème au fond? Est-ce que laal nañ ko? Est-ce que fexe nañ ba diagnostiqué ko? Planification su amulee, pour man développement mun na am. D'ailleurs looloo tax nag après ñu ne dañuy indi ay mesures correctives, xam ni ko kon donc il faut que ñu cartographier carrément Sénégal. Si lañuy indee logique huit pôles yi nga xamante ni su ngeen bëggee mën nañ ci revenir aat, pour juste rek pour xam ne que léegi développement bi waru nekk lu ñuy tâtonner, waru nekk lu ñuy làmbatu, mais lu ñuy jëmmal la. Looloo tax nag ñuy wax Sénégalais yi kàddu gi ñu joxoon février bi passé, mu am 54,28 % Premier tour lu musul am Sénégal ci opposant bu jugee ci opposition bi ñëw jël premier tour. Dañoo bëgg loolu, bëgguñu sax amaat pourcentage boobu, parce que ñun suñu objectif mooy am 150 députés sur les 165, parce que dañu xam ni Sénégalais yeewu nañ, ndax lii mosoo ko gis, taux d'abstention bi ñu doon wax baa xam nga ni c'est une première fii Sénégal, élection yi ñëw 17 novembre, que taux d'abstention bi benn tee faible day élevé, ndax Sénégalais yeewu nañ, xam nañ lan mooy vote. Nan nga mën a comprendre zone yi gën a reculé ci Sénégal, su fa Ousmane Sonko demee, foofu la nit ñi di gën a génn? Lekkuñu naanuñu di génn, lekkuñu naanuñu dem war a voter Ousmane Sonko, dama war a voter Pastef yaa, mais loolu dafa mérité question.
Effet Pastef bi tamit.
Ah.
Pastef bi, est-ce que du moo def?
Mais Pastef bi day def effet.
Est-ce que réellement Pastef la?
Mais discours waa ji day def effet, moom la ko Yàlla may. Comprendre nañ ni ko sunu borom su tegee mbir nit loxo day dem. Moo tax may ñaan te di wax seen naataango yi, journalistes yi, lu ñu war a mën a def ngir jàppale gouvernement bi mu lii projet loo xam te dafa objectif mu teg ko mu dem, nañ ko ci jàppale mu dem. Loolu moom maa ngi leen koy ñaan, ndax xam naa ne lu yéen tamit lu ngeen jaay mu jar, Yàllaa leen may loolu.
Waaw.
D'accord, Ahmed.
Waaw, bon, man li ma ko bëggoon laa rek par rapport.
Waaw, dama bëggoon parce que dafa kii direct ci wàllu Géejawaay bi. Donc moom xam naa dafa dugg ci Ahmed Aïdara. Ahmed Aïdara kenn mënu ko défendre Sénégal. Moom mii bu doxoon Géejawaay wax Ahmed Aïdara, boo moytul ay yet lañ ko fay génnee. Defu fa dara, dama la koy wax, maanaam au contraire sax ay scandale la fa nekk, parce que def na mi mandat, def bilan bi ba mu taxawee ne biir mairie bi pavage yi ak fleurs yi 134 millions la fa def, ci loo xamante ne boo ko doon xayma weesuwul 10 millions de francs CFA. Ñu koy dund ñun waa Géejawaay, amul lu mu def Géejawaay. Moom ci boppam xam na ne élection bu ñëwee moom jéemu sax bokk. Waaw, Ahmed amul nit lu mu koy defaan lu jëm ci stade bi. Commencement bi taal na lampe yi, mais fii may wax ak yow lampe yi tàkkul, lampe mairie bi sax tàkkul. 3 ans laa nekk président ASC dëkkandoo bu Géejawaay, yaa ngi dégg, nekk fa bokk ci Géejawaay FC, di fa supporter, di sympathisant, du lépp. Man lépp lu am Géejawaay maa ngi ci. Man amul lu ma nit di jóge feneen di ma leeral biir Géejawaay. Contraire bi, Canada bi, pavage bi lañ fa def, def ay fleurs ci miiru Canada, école Canada, collège bi, foofu lañ ko fa def. Bu weesoo loolu, biir mairie bi lañ defar, te lañ defar lépp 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 boo ko xaymaa matul.
Mais foofu ni meloon ñaaw na de.
Ni mu meloon.
Ni mu meloon.
Non, dégg moo xam nga kenn waxul rafet na.
Mais léegi nag.
Dégg
Jaaykatu ngooñ yi fii, mécanicien yi fii ci
Mais gis nga nit ñi doo leen génnee sax noonu, da nga leen di jël daat leen orienté feneen. Gis nga sénégalais ku nekk fu muy daanee dooleem. Même bu fekkee ne nekkul, mais boo ko fay jëlee da nga koy teg feneen. Parce que ay pères de famille lañu. Géejawaay ku ko xam-xam ne 90% yi ay néew ju doole lañ. Kon donc du noonu la ñuy defaree. Lépp looy defar dafa am tamit nga dem ci ak sa xel ak nga dem ci ak yërmande. Yaa ngi dégg, pourtant am na loo xamante ne moo jiitu Ahmed Aïdara Géejawaay. Maanaam boo ñëwee ba koño Ahmed Aïdara, marché Sam, croisement Sam, tëli bi bon na bon boo xamante ne yéen ñi ñëpp ku fa jaar ak sa oto, sa oto yàqu. Nga dem Sonatel bu Géejawaay ba polisu Géejawaay, diggante boobu ku fa jaar ak sa oto, sa oto yàqu. Nga dem marché bu bees jumaa ja, ku fa jaar ak sa oto, sa oto yàqu. Ak feneen ak feneen ak feneen yu ma leen mën a wax ci cinq communes yi nekk Géejawaay yëpp. Ahmed Aïdara nit mënu koo défendre Géejawaay. Muy benn. Ñaareel bi muy wax ci sànq ci violence bi ñu kii ci remarqué ci élection yi. Violence moom dañ koy condamné, mais ñan ñooy indi violence? Ñett ñii la. Pastef la moom, ñoo ngay dégg ci coow li. Pastef la, Takku Wallu ak ñoom Bougane.
Sàmm sa kàddu.
Sàmm sa kàddu.
Mais Pastef boobu tey dañ koy attaqué.
Amadou Ba campagne ba campagne dem na fu nekk ci Sénégal, déggoo violence ci moom. Yaa ngi dégg, ak ñeneen ak ñeneen sur 41 candidats. Il faut que ñoom seen bopp ñu xam ne bu fekkee ne dañoo bëgg réew mi, réew mi mën nga.
Mais da nga dégg Pastef benn convoi bu mu attaqué wala?
Si, gis naa ñu attaqué siège u kii ak ay cocktail molotov.
Fan?
Gannaaw ba Abbas Fall waxee kii am discours am.
Est-ce que wóor na leen que waa Pastef
Mais bien sûr ñoom la, loolu kenn ko weddi.
Da nga jot ay Dafa nànk, waa brigade des recherches.
Sénégalais yëpp. Waaw.
Dañu convoqué ñaari parti yëpp. Ñuy tuumalante. Dama ci xam lu bëree bëri bëri.
Yeggale.
Baa li ngay wax wóor na la, baa leer na la?
Dama ne la damaa teg sama bët, ñoom ñoo jël ay cocktail molotov.
Waa Pastef.
Waa Pastef la.
Yaa ko wax.
Maa wax waa Pastef la. J'assume, waa Pastef la.
Baax na.
Waay, comme toujours, comme.
Baa xam nga ni loolu mën nañ la cee.
Li ngay def nii c'est très dangereux.
Non, li ma gis xam nga
instant yii li ma wax.
Ñoom ñi ngi enquête pare gu
Ñoo ngi enquête.
Ma ne xaaral rek.
Te yaa ngi wax lu la wóoru, dañ cee ñun dañ cee téye ñaar.
Dossier enquête en Et quand l'enquête est en cours, Je crois que waruñu ci.
Dafa ndànk, fait très attention.
Ba finalité bi li ma la wax mooy am. Nañ bàyyi enquête bi.
Non, neen loolu nga njort Mais bul accuser li nga def.
Loolu laa njort te li ma njort, xam nga fan laa ko teg?
Accusation la. Accusation nga def.
Xaaral rek, samay njort fi ma ko teg.
Waaw.
Dafa am ay événement yu fi jàlloon. Ñu gis ko, gisati ko, gis ay leader di expliquer nan lañ koy defaree. Kon bu ay problème amaatee, ñu utiliser même arme yi, dañ naan ñoom la.
Ah bon?
Yaa ngi dégg? Si.
Parce que yow am nga ay lu la wóor ni que ñoom la woon.
Rek da nga maa laaj ma argumenté.
Baa xam nga ne am na ñaari élément Pastef de Dakar.
Dama bëgg nga déglu ma,
Dama lay wax, man dama nekk ci directoire de campagne bi, dafa am ñaari élément Pastef Dakar. Ñett nañu woon. Ñu libéré kenn ki, ñaar ñi ñoo ngi fii may wax yow, ñoo ngi leen téye ba tey di enquête, comme ni ñu téyee ñeneen ci beneen wàll bi. Te ñoo ngi enquête, defal ndànk rek. Policiers yi ñoo ngi xool appel téléphonique yi, xool déplacement yi, xool géolocalisation yi. Nañ def ndànk.
Non, déggoo, dama ne la.
Bul emporté wu.
Waaw.
Politique bu mu la jaral nga wax.
Non, déedéet, li ma la wax dafa leer de. Dama ne la, xam nga lu tax? Déedéet, li ma wax dama ko teg fenn. Xam nga fan laa ko teg? Ma ne dama le après sortie Abbas Fall la ñu attaqué ñi ñu wax ne ñoom ñoo leen attaqué woon.
Ñan ñoo ko def léegi? Cocktail molotov bi, kan la nga ne?
Ñi ko fi doon def la.
Ñan?
Waa Pastef ñoo fi doon def Maa ngi confirmé, waa Pastef ñoo fi doon def cocktail molotov.
Yaa ngi confirmé waat loolu? Baax na.
Parce que man maa taxaw gis leen ñu ko doon def. Sànni nañ ci bus Colobane Yaraax, sànni nañ fi leneen ak leneen ak leneen. Kon donc man, cocktail molotov boo génnee ci xale bi nga ne kan moo ko fi sànni, gars yi xam nañ ñan la. Mais loolu amul njëriñ. Xam nga lan moo am njëriñ? Campagne bi ñëwuñu fi ngir violence. Dama condamné violence ci côté bu mu jugee nag. Ndax bu ma ñëwee ñëw ma attaqué wu ma Pastef kese. Dama ne trois partis yi nga xam ne ñoo fiy indi violence, ñoom seen bopp, sénégalais yi nga xamante ne ñooy témoin, il faut que ñu boycotter ñooñu, votel ñi nga xamante ne nekkuñu fi di indi violence. Parce que une fois à l'Assemblée nationale, ni gars yi di xiiroowee nii, bu ñu demee Assemblée nationale noonu lañ ko fay yeggalee. Ndax olof day wax ne lépp lu feeñ ci sëy nuyoo woon na ci ngoro bi, dañ koo faalewul woon. Te gis nañ ci campagne bi ay discours yu violent.
Mais législature bi passé, normalement nekkoon taxawaayu Pastef ak Yewwi Askan bi.
Lan?
Législature bi passé.
Waaw.
Boobu sëy bu rafet la woon ne ngoro lu rafet la woon tamit.
Ban bële?
Maanaam nekkuñu woon ci xaxar. Comme li nga yaakaar.
Xaxar lañ nekkoon. Ci xaxar lañ nekkoon.
Yow xam naa ne li nga bëgg xam naa ko. Mooy Séné nga laal Pastef, laal Ousmane Sonko, amaale ci tur.
Non, non.
Loolu mënut a nekk.
Non, xam nga xam mooy problème mu Sénégal.
Réew mi kay wax la, réew mi dafa soppeeku.
Xam nga lii ñoo dañuy wax Déedéet, ñu war a débat.
Non, réew mi dafa soppeeku de.
Yow yow nga ne ma da nga bëgg a laal kii déw.
Sénégalais yi
Déedéet.
Non, Sénégalais ci contenu lañ
Man laaluma, dama la wax li ma gis. Te li ma gis moom la Sénégalais gis.
Damaa bëgg ngeen génne seen programme.
Déedéet, damaa bëgg.
Ñu waxtaan. Nañ waxtaan ci xam-xam, waxtaan ci programme, Waxtaan ci développement.
Xoolal, gis nga xoolal, gis nga gis nga débat bi. Sànq da ngaa wax tàllal, man ma noppi, du ma wax. Damaa bëgg wax ji pour mu leer. Kuy wax dañ koy déglu rek.
Waaw, bismillah, man maa ngi déglu.
Waaw kay Waaw ak non, garawul. Il faut Ah.
Xanaa am njóobeen nga? Am njóobeen nga?
Déedéet, du ma njóobeen. En tout cas daal dama lay wax ne débat bi yeggul foofu. Xam nga débat bi fi mu nekk mooy parti politique yi. Ji nga nit dañuy waxante dëgg. Daa am loo xam ne dañ ko remarqué woon Assemblée nationale, ñëpp di ko ñaawlu, mooy violence bi amoon à l'Assemblée nationale. Léegi loolu nag, bu fekkee ne dañ koy bañ, ñu gis ne ci campagne bi am na ñoo xamante ne ñu ngi génn benn discours bi. Yaa ngi dégg, ñu ngi génn benn discours bu violent bi, ñu ngi gis ñoom ñuy attaquante ñoom, maanaam triangle boobu noonu, ñu ngi xeexante ñoom seen biir. Kon donc ñoom ñooy créer bo violence bi, te une fois à l'Assemblée nationale dañ koy yeggale. Moo tax ma ne population sénégalaise yeewu leen, te yeewu nañ déjà, nañu boycotté ñi nga xamante ne ñooy indi violence bi.
Pour falkan?
Ah, ñu indi programme bu tege ci yoon.
Mooy ñan? Mooy ñan?
Mooy exemple, benn exemple mën naa laa jox jottali kàddu askan wi, mën naa laa jox ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, parce que ñi fi yor programme bu riche te Sénégal ñor leen bëri na. Waaye en tout cas képp, parce que mun mënuma concevoir que ne yow Sénégal ngay jàppale, sénégalais di attaquer sénégalais. Waaw, du yoon quoi. Lu may dàq la violence, lu may dàq la. Waaw, man neew ma Pastef wala ma dama ne ñoom triangle boobu nañu arrêté seen loolu.
D'accord. Mohamed, yaa yow laa doon kii.
Bon, man li mu bëggoon a revenir rek moom mooy li Serigne Saliou waxoon sànq par rapport ak seen programme, parce que.